Gars yi di ñu xaar quoi ci heure bu baax bi, gannaaw bi nga xamante ni journal bi moo leen koy dégtal. Di jaajëfal bu baax rédaction bi, jaajëfal internautes yi. Réaction yi gis nañ ko, message yi gis nañ ko, dinañ ñëw def rattrapage, c'est vrai, parce que ñu ci bari dañ naan ñu voilà, da ngeen ñi fàtte tuuti 2 fan yi nga xam ñoo fi li fi jot a xew ci gën a fës. Waaw, fête nañ suñu 4 avril, 61e anniversaire suñu indépendance, mu nekk lu am solo, surtout réseaux sociaux yi ak challenge bi ñu jëloon muy Flac ak The Face, surtout sur Twitter. Ñu inondé TL bi, inondé réseaux sociaux yi ndax drapeau Sénégal, di wax ni jeunesse bi ñu bëgg Sénégal lañu, ñu fonk réew mi lañu, te loolu dafa fës ba ci 4 avril bi wane nañ ko quoi. Gars yi def challenge bi, statut yi partagé ko, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Gis ngeen comme ni ngeen koy gisee ci image bi nii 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 daal la ko réseaux sociaux yeeg internet yi jàppe woon. Mu nekk lu fës loo xam ne ku nekk da ngay wane sa photo def ci drapeau Sénégal, di wax mbëggeel gi nga xam ne am nga ko ci Sénégal, mais surtout fonk gi. Loolu dafa baax ndaxte ndaw ñi du rek ay initiative, au-delà de initiative yi ñuy jël yu am solo yi, mais surtout fësal toujours ci réseaux sociaux yi, ndaxte internet amul frontière, ba li xew France ak États-Unis ak yeneen dëkk yi dañ koy yëg fii ci Sénégal. Donc 4 avril bi ñëpp fësal nañ ni Sénégal, voilà, moo xewoon ci réseaux sociaux yi. Di leen jaajëfal internautes yeeg ñi nga xamante ni ñoo initié woon challenge bi, Independence Day bi nga xam ne dafa feeñoon ak Flac yi ak The Face, jaajëfal leen. Leneen li tey dinañ waxtaanee lu am solo mooy suñu story yi fan la jëm. Waaw, boo defee statut WhatsApp 24 heures day effacé wu, fan la jëm bu effacé woo? Question bu pertinente boo xamante ni internautes yi ñoo ñu ko posé tey jii, ñu fas yéene cee waxtaan, indi ci pàcc bu am solo. Story yi du WhatsApp rek, muy Facebook, muy Twitter, muy LinkedIn, muy bref ci réseaux sociaux yi, Snapchat, ñëpp a ngi ci story yi. Bu defee 24 heures day disparaître, mais fan la jëm? Mu nekk question yoo xamante ni ñun sax di ñi nga xamante ni da ngay yàkkamti def statut, 24 heures mu jeex mu dem, après dootoo ko gisati. Fan la jëm? Question bu am solo la boo xamante ni tey dinañ ci wax. Mais balaa boobu dañuy ñëwaat toujours ci li nga xamante ni moo gën a def buzz wala moo def buzz ci réseaux sociaux yi ci week-end bu gudd bi, dimanche bi. Voilà, làmb dañoo ubbi stade yi, làmb am bokk na ci li nga xam ne moo gën a fës. Comme ni ngeen koy gisee nii, image yi wër na, ñëpp doon ko xaar, ndaxte waaw, donte Covid bi am na, gars yi takk nañ masque yi, ñenn ñi nee nañ respecté nañu mesures barrières yi. Mu nekk image yi nga xam ne ñëpp a ko doon partagé après un an yoo xam ne dañoo tëjoon stade yeeg ak Covid bi, situation bi nga xam ne ñu ko dund. Waxee tamit ambiance su làmb, gars yi namoon nañ ko, ndaxte ci réseaux sociaux yi ci week-end bi daal, depuis dimanche ba léegi, buzz bi mën naa la wax. Apulaay, boo amee image yu ñaari mbër yi, mais kenn ki nga xamante ni vraiment d'ailleurs créé nañ ko benn challenge. Voilà, commenté leen, hashtag la sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement nous sommes en live sur Facebook. Gis ngeen mbër mi, image bi nag ngeen gis nii, voilà, bokk na ci internet yi jàpp nañ ni moo gën a def buzz. Lu tax? Pourquoi? Commenté leen, ngeen def ci hashtag bi ci Facebook ba ak réseaux sociaux yeeg. Comme ni ngeen koy waxee, moom Lac de Guiers 2 bokk na ci ñi gën a def buzz ci réseaux sociaux yi diggante dimanche beeg leen. Pourquoi peut-être? Te pourtant moo gagné ah làmb ji, moom lañ jox victoire, ndaxte Eumeu Sène dafa moo gën a tuuti le avertissement que Eumeu Sène. Waaye bon, pourquoi mu def buzz nii? Ñoo ngi xaar seen ay commentaires. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. En attendant di leen jaajëfal, mais gis nañ réaction internautes yi mi baaxoo nañ yéen ci boppam ngeen ñuy proposé lu yees yi nga xam ne yéen a ko indi, muy image cachée bi. Nekk na loo xam da leen soxal yéen internautes yi. Mais balaa ñoo dem ci image cachée bi, Apulaay, am na benn tweet. Xam nga diggante 4 avril rek, Pâques beeg ngalax yeeg yooyu, réseaux sociaux yi ku ne tooñee nañ ci lu ne, mais dafa am benn tweet boo nga xamante ni vraiment def na buzz te bëggoon naa ñu partager ko, mooy bu Salimata Ly bi. Voilà, moom dafa expliquer jaar-jaaram ci diggante dafa dem ci benn kër ñu nekk ay catholique, mu laaj leen sijaada, ñu jox ko mu jàpp. Non seulement jox ko sijaada, ne ko fii baaxoo nañu, dañoo tàmm jullit yi dañ fi ñëw, te saa yu ñu fi jaaree dañuy laajte jàpp ba pare ak julli. Moo tax ñoom ñu wut ñaari sijaada d'ailleurs pour di ko baaxee jullit yi nga xam ne dañuy ñëw ci kër googu nga xamante ni moom marqué na ko ba mu def ko ab tweet, ba tweet bi nag wër àddina, ñëpp di ko partagé, di wax ne Sénégal nan la ñuy dundee ci mbiru diine. Keroog ñëwoon naa fi ci xeet yi ndax ni ñuy tooñontee ay kalak yooyu, waaye tamit lii dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ba Twitter yëpp di ko partagé. Mu nekk loo xamante ne lu ama ama solo la. Relation yi yàgg na, mais dafa baax ñuy fàttali, donte ñëpp ñu bare nga koy dund ci suñu diggante ñi nga xamante ni ay jullit lañu wala ñi nga xamante ni duñu ay jullit. Loolu yëpp Ab nation la te ñun ñu ngi ciy dund di nekkin bu rafet rafet, te lu am solo la, exemple lañ pour yeneen dëkk yi. Moo tax fii dara xaju ci ñun. Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Lii nag tuuti Salimata Li bi jaajëfal ko ci nekk na loo xamante ni vraiment internet yëpp di ko partagé ci week-end bi. Beneen bi éphéméride la. Waaw, lii dafa bokk ak émission bi chaque jour. Lamine mii di ko jaajëfal, di ñu rappeler ñi nga xamante ni def nañ fi jaloore, ku ci nekk ci domaine bu ci nekk, mais surtout fàttaliku, ndaxte kii di suñu papa El Hadj Makhourédia Gueye nekk na koo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci mbirum théâtre ak fi nga xamante ni yóbbu na fa théâtre ak fii ci Sénégal. Mi ngi génnoon àddina bis ni tey le 6 avril 2008. Mu nekkoon koo xamante ni référence la ci wàllum théâtre. Ñu ngi fàttaliku jamono yi ba ñu gënee nekk ndaw, ay théâtre yoo xam mi ngi doon jàll RTS, télévision nationale, ñeneen ak ñeneen. Xam naa ni mag ñi actuellement ni ñu ngi fàttaliku jaar-jaaram, mais taxawaayam ci wàllu théâtre, doon jàngale digganteem ak Daaray Kocc. Di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, moom El Hadj Makhourédia Gueye. Mi ngi génn àddina bis ni tey 6 avril 2008 la woon. Baax na Abou, léegi mën nga ñëw ci challenge bi gars yi di def, parce que internet yi déjà ñu ngi commencé réagir. Hashtag bi sunu net la. Actuellement nous sommes en live sur Facebook. Gis nañ commentaire yi, yéen ñëpp, vidéo yi ngeen ñu envoyé ci mbër mi nga xamante ni moo gën a def buzz ci réseaux sociaux yi. Du victoire bi, mais surtout ni mu daan bëree d'ailleurs, wala ni mu bëree ba challenge juddu ci internet yëpp, ku ci nekk muy TikTok, Facebook, Instagram, fu nekk di partager ni nga xamante ni moom la ñuy tooñee kii di Lac 2. Ñu dégte leen élément.
Man daal, li may déclarer mooy supporters yi ñëw stade, ñëpp xam nañu Lac de Guiers nu muy bëre. Képp ku ci am feebaru hémorroïde, jarul ngay ñëw ci stade bi.
Pape ma rey waay. Mais lu waral loolu?
Ay moom rek moo fi bëre 4 combats 90 minutes loolu.
Championnat Sénégal, damaa yaakaar Lac de Guiers da cee dugal loxoom ba ko jug nii.
Lac de Guiers, oh, parce que
Lac de Guiers Eumeu Sène. Lac de Guiers Eumeu Sène. Lac de Guiers Eumeu Sène.
Voilà, mi ngi noonu, ay challenge la comme ni ngeen koy gisee nii ci image. Ay challenge la yu internet yi doon def ci week-end bi boobu ba léegi, gannaaw combat de lutte yi. Namoon nañu bëri nag, moo tax xam naa lii yëpp juddu ci. Mais gars yi ni ñuy tooñee nu nekk, tooñee nañu ko Lac de Guiers digganteem ak Eumeu Sène. Mu nekk ba combat boo xamante ni vraiment ñu ci nekk da xaar ñu woon lii quoi. Ku ci nekk joxe na ko. Gis nga tey presse écrite bi ñëwaat nañ ci, yeneen ak yeneen ñëwaat nañ ci. Mais gis nga internet yi ñoom tamit seen façon ni ñu doon tooñee ak ni ñu doon résumé à peu près combat bi. Gudd na. Ñenn ñi waa France yi dañ doon wax ne combat bi le 4 la woon, ba ñoom le lendemain le 5, ba tey combat bi jeexagul. Pour vous montrer que ni gars yi internet yi bu baax defule nañu bu baax ci combat de lutte bi nga xamante ne xewoon na ci dimanche bi fële ci arène nationale. Mu nekk lu am solo. Leneen li mooy image cachée bi. Apulaay wala leen gars yi, ndaxte bi passé bàyyi woon nañ fi benn image boo xam ne bari na lool ñu ci commentaire. Gis nañu ci suñu chaîne YouTube bu IGFM, surtout ci Facebook bi, ci Twitter bi, hashtag bi, ku ci nekk génnee sa commentaire. Effectivement, Bruno Metsu la nekkoon, mën nañu wax la feu Bruno Metsu, ndaxte mi ngi génn àddina le 13 octobre 2013. Mu nekkoon koo xamante ni kenn dootu ko présenté, yóbbu Sénégal ci Coupe du monde ci atum 2002, final ci CAN ba ca Mali 2002 la woon. Mais surtout jaar-jaaram, parcours bu exceptionnel bi nga xam ne def na ko moom Bruno Metsu. Bari na lool ay internautes yu réagir. Dinañ ci tànn kenn. Image cachée bi, c'est vrai que amaguñ ko ñu yóbbu ci Jili, te pourtant Jili mooy sponsor officiel bi nekk rond-point cité Kër Góor gi, moom Jili CSB, di ko jaajëfal ci kóolute gi. Dinañ tànn kenn suba incha Allah ci image bi ñu leen wax, di leen laaj kan moo ne ci ginnaaw image bi, muy image cachée bi. Voilà, wax leen ñu ko. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Voilà, duñu leen jox benn indice, mais bi la dem na de ba gars yi nañ ko xàmmee. C'est bien, noonu baax na. Voilà, yi wax naa ko, image yi internet yi ci boppam ñoo koy proposé. Am na keneen ku ñu proposé, moo tax tey dañoo njëkk a tànn bi.
Fii ak suba ñu indiwaat beneen bi, mais commenté leen, mën na am ci saa si ñu choisir kenn yóbbu ko ci Jili CSB wala mu wax ko mu dem ci Jili jëli lowam photo wu partagé. Ñun tamit ñu daal di partagé image yi. Hashtag bi sunu net la. Gisaguma internet yi réagir. D'habitude boo dugalee image dañ naan kii kii la, mais ñi ngi xaar. Ah bon, voilà, baax na, ñu ngi joxaat yeneen i image, yeneen i information ci image bi, mais dinañ leen ko partager. Mais en tout cas, en attendant, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Ji léegi noonu ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom la ñuy wax bu ñu tànnee kenn yóbbu ko ci Jili mu jëli lowam. D'habitude ay téléphone portable lay doon. Numéro téléphone moo nekk nii: 33 822 47 00. Di ko jaajëfal ci kóolute gi, mais surtout ni mu sponsorisé rubrique bi ñu duppee image cachée bi léegi. Voilà, Abou, am na beneen image, sunu beneen yaay buy nettali lu am solo. Dama gis léegi ci subaak léegi réseaux sociaux yi ñëpp a ngi partagé vidéo bi, dafay nettali comme que léegi dañoo ubbi. Sama ñoom yaay yëpp a ngi commencé dem ci xew yi. Sunu yaay jii nag dafa demoon ci xew mais dafa dajeek agresseur yi. Suite bi ñu dégtal leen, ngeen déglu explication bi.
Damaa woyoon dorog woyaani di ñibbi, ñaari xale góor ma njëkk a rab, kenn ki fees saa mbagg mi, ma ko yaa may gaami waay, yow doy doy waay, yow ngay raamaan bu yàgg mën a def yëpp. Kenn ki ni yow sama baatu garaam bi mu yow loox ci toog, ma ne ko dorog du man de, xam mbay ma jaagaa ko woy. Mu ne ah bon, du yow? Ma ne ko ah yow du meer waay, baal meer. Ñu jiite ma ba wutal ma, yóbbu ma sama oto, ma dugg ba départ booba laa génn ci dorog.
Léegi yaa booy.
Dama
Dafa nekk lu reetaan, ñu bari di ko dund. Effectivement, muy expliquer ni mu def ba génn ci loxoy agresseurs yooyu en sain et sauf. Mu nekk lu am solo, mais surtout ni mu ko expliquer dafa reetaan lu. Effectivement, moo ko émission bi moo xew, moo ñoo ànd li xew ci biir internet bi, mais surtout ni mu waxee explication yi. Dañoo ubbi maire yi, dama leen di tooñaale que ni ñoom ñëpp a ngi dem léegi ci xew yi, nañu respecté mesures barrières yi, takk masque yi, mais sinon tamit moytuwaale agresseurs yi ndaxte wóorul. Mais ni mu ko expliquer ba génn ci baax na. Moom na agresseurs yi moom fi ñu dal baaxul, ndax maire bi, suñu yaay ji moom li muy, je pense pas li ma ko gis muy takk ay or bariwul de. Fi ñu dal baaxul quoi. Maire bi naturel rek noonu la. Bu doon sama ñoom yaay ak ñeneen ak ñeneen nga xamante ni ñoom du ñu xam wax, yaakaar mu ñu génn ci comme nii quoi. Mais jaajëfal di ko ñaanal Yàlla gudd fan moom maman Soda Maba Fall, mais surtout Yàlla defal ko jàmm, xéwal. Li mu expliqué nii am na solo. Am na beneen vidéo bu ñu proposé, effectivement internautes yi di ñu ci interpellé lu bari ak hashtag bii di sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Beneen bi, kii suñu benn, mën naa ko wax suñu maam la, 89 ans la am, mais surtout ba tey mi nga xelam, mémoire am di rappelé wu dictée bi mu defoon ci entrée en sixième am ci atum 1947, muy décrire wala muy joxewaat dictée bi nga xamante ne moom lañ ko proposé woon ci atum 1947. Ñu dégte leen.
Waaw, ma ne ban année nga def entrée en sixième?
Oh, maa ngi def CTP en 47.
1945.
Waaw.
Lan moo doon sujet?
47, 47.
47.
Waaw.
Lan moo doon sujet dictée bi?
Dictée bi, la saison sèche au Sénégal.
Mën nga ko tari?
Waaw.
Taril ma xool.
La saison sèche au Sénégal. Quand la belle saison commence au Sénégal, on peut en toute sécurité camper en plein air sans toit sa tente. Pendant 6 mois, pas une goutte d'eau ne tombera sur ce pays. Chaque jour, sans trêve, sans merci, il sera brûlé par un soleil dévorant. C'est la saison aimée des lézards. Mais l'eau manque dans les citernes. Les maraîchers décèdent, l'herbe meurt. Les cactus, même les nopales épineux, n'ouvrent plus leur triste au jour. Mais pourtant, les soirées sont froides. Au coucher du soleil se lève régulièrement une grande brise de mer qui
Waaw.
Jaajëf, lii lañ naan mémoire d'éléphant. Jaajëf, yàlla nañu Yàlla may xel geek ni mu def ba jàpp moom. Yàlla Yàlla guddal fanam suñu maam boobu, mais surtout suñu papa la, suñu maam la. Jaajëfal ko, mais ci li mu def yombul, di rappelé wu dictée bi mu defoon 1947. 1947 ak léegi yàgg na lool. Damay wax xale yi wala ñun suñu génération, internet ak yooyu, bu dee loolu dañuy dem vérifier waat ci internet yi. Jamono yi Google amul, internet amul, dara amul. Ba tey mi ngi mémoire bi jàppoon dictée bi nga xam ne defoon na ko depuis 1947. Nekk na lu graaw quoi, yombul. Yàlla Yàlla guddal fanam, gën a wéral xel mi.
Meek màccal ko bu baax a baax ni mu ko doxalee nii daal rafet na, moo tax ñu partagé ko. Jaajëfal góor googu, di jaajëfal aussi internautes yi ak téléspectateurs yi, ñoom ñëpp a ngi réagir ci image bi nga xam ne laajte nañ leen ko, image cachée bi. D'ailleurs ñoom ñoo ko proposé, mais ku nekk ngi ci commentaire. Apulaay wanaat leen image bi ñu gën a xool, gën a jàpp. Pourquoi pas balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni nekk na lu am solo tey, mooy sujet bi ñuy fas yéene waxtaanee. Image baa ngi noonu ngeen koy gis, commenté leen, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Gis nañu kër yi, jaajëfal leen, jaajëfal téléspectateurs yi, mais surtout maires yi ak paa yi nga xam ne nekk ñu ci réseaux sociaux yi, wala ñenn ñi ñi ngi yër, mais ñi ngi seetaan heure bi ci seen kër quoi, bu ñu toogee di préparer añ bi wala ñu toog seen bool jàkkaarloog añ bi di seetaan émission li xew ci biir internet bi. Jaajëfal leen, di leen dañuy résumer lu gën a fës ay xibaar ci biir réseaux sociaux yeeg internet yi, ñëw di leen ko dégtal, mais nu mu gën a yombee pour ñu gën a mën a comprendre, ndaxte lu ney jàll ci internet te duñ ko maîtriser wala yu ci bari duñ ko xam. D'ailleurs tey li ñu fas yéene waxtaanee, benn internet posé ñu ko, mu nekk lu am solo loo xamante ni chaque jour wala ñu ci nekk yaa ngi posé wu question boobu, mooy fan la suñu story yi jëm, fan kan moo koy effacé? Ndaxte bu ñu dugalee statut 24 heures, maanaam heure bi nga ko dugal, bu ñëwaatee day effacé wu. Fan la jëm nag? Mu nekk question bu am solo boo xamante ni posé nañ ko kii di Assane Sy, nekk cyberjuriste consultant, mais nekk koo xamante ni xam-xamam màcc lool ci yëf yi nga xamante ni mooy mbiru internet ak fi jamono toll ak xarala yi, mais surtout ni ñuy jaaralee yëf yi. Loolu nekk na lu am solo, ñu dégtal leen élément bi, mais surtout mu déglu ko bu baax ndax explication yi am na solo.
Statut yi nga xam ne ni dañ koy faral di gis ci lu ci mel ni WhatsApp, lu ci mel ni Facebook, lu ci mel ni YouTube, lu ci mel ni Snapchat, lu ci mel ni LinkedIn ba mi nga xam ne ni moom moo ko mujjee proposé. Donc ñuy faral di ko gis ci réseaux sociaux yi nga xam ne dañ koy utiliser, maanaam xarala yu yees yi. Alors bu ñu jëlee statut wala story, mooy lan? Mooy benn dañ lay réseau social bi ngay utiliser daf lay may possibilité nga dugal photo wala vidéo wala nga dugal bind bu nga xam ne nii dañ naan la su matee 40, su matee 24 heures, maanaam bu matee fan dafay dañ. Su dañee carrément yow dootoo ko gisati. Alors yow mi nga xam ne ni yow yaa ko dugal, nekkul yow yaa koy supprimer, mais réseau social bi moom moo ne la moom moo koy supprimer. Boo xoolee statut yooyu noonu, réseau social bi ko njëkk a proposé mooy Snapchat. Snap mi ngi ko proposé woon pour permettre ngay dugal ci diir bu gàtt lu ci mel ni photo wala vidéo. Léegi nag problème bi mooy yow mi nga xam ne ni yaa ko dugal, supprimer woo ko, mais photo bi dafay dem wala vidéo bi dafay dem wala bind bi dafay dem, mais fu mu jëm? Snapchat bi nga xam ne moom moo ko njëkk a créé, bi mu ko créé dañu su matee 24 heures, maanaam su matee fan, statut bi dafay yàqu, dafay autodétruire. Loolu la ñu wax ñoom. Et pourtant soo xoolee li ñuy wax monde virtuel, ñi nga xam ne ni dañ ciy faral di yëngu dañ naan la suppression amul ci monde virtuel, monde informatique amul suppression. Te loolu dañ koy firndeel ndax boo xoolee réseau social yi dañoo am lu ñuy wax ay serveur yu nga xam ne ni fa la ñuy héberger données personnelles yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci utilisateurs yi. Boo xoolee Facebook am na serveur, boo xoolee WhatsApp am na serveur, boo xoolee LinkedIn am na serveur, boo xoolee Snapchat am na serveur, ba ci YouTube am na serveur. Donc serveur yooyu noonu, lépp lu nga xam ne moom la ñu dugal, ñoom ci lañ koy jël denc ko foofu noonu. Ci loolu ngay déggee ni que maanaam photo yi ñuy dugal ak vidéo yi ñuy dugal ak bind yi ñuy dugal, même bu fekkee ne ñun dootuñ ko gisati ndax su defee 24 heures dafay dem, mais ñoom ñu ngi koy garder ci seen ay serveur di ko jëfandikoo ci yeneen i anam, ci yeneen i fànn, ci yeneen i objectif. Donc loolu ci ngay comprendre que ni suppression amul ci monde virtuel. Ñu xam rek que ni photo bu ñu dugal ci xarala yi yees yi, vidéo bu ñu dugal ci xarala yi yees yi, wala bind bu ñu dugal ci xarala yi yees yi, su xasee ba dugg, ñoom dañ koy jël, maanaam ñi nga xam ne ñooy entreprise yi, héberger ko ci seen ay serveur. Statut yi nga xam ne ni dañ koy faral di gis.
Jaajëf Assane Sy, nekk koo xamante ni cyber juriste la, consultant la, mais surtout waxtaan li mu wax am na solo. Rien ne s'efface sur internet, donc nañuy xam bu baax li ñuy dugal. Wax naa ko, statut yeeg donte dañ naan la supprimer wala effacer ne ko, li ko Assane waxee, dañ koy dugal ci seen ay serveur, di ko dugal fenn foo xam ni données yi la ñuy dajale foofu. Lu am solo la ci li mu wax noonu. Donc baax na ci ñun ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo smartphone yi, ñooy jëfandikoo internet, ñuy xam tamit tuuti à peu près yi nga xam ne ñu ngi koy doxalee wala ni ñuy comporté Ci internet ak réseaux sociaux yi, fan la jëm ak image yeeg yi ñuy partagé, nekk na lu am solo loo xamante ni Assane Sy di ko jaajëfal. Baaxoo na di ñëw ci émission bi di saafonte ak ñun, surtout di waxtaanee sujet yu am solo yi nga xamante ni ku képp kuy jëfandikoo internet wala ci nekk ci réseaux sociaux yi da nga koy soxla. Moo tax baax na ci ñii ñu ngi leen di expliquer rien ne s'efface sur internet. Loolu dafa baax na nekk seen slogan. Donc lépp looy dugal, looy waaj a bind, looy ci na nga ko xam bu baax wala nga xool ko bu baax, xalaat bu baax a baax a baax. Donc loolu nekk na lu am solo ba lu dugg rek dara du effacé wu, donte dañ naan la supprimer nañ ko. Donc lu mat a bàyyi xel la te Assane di ko jaajëfal ci explication yi nga xam ne def na ko, nekk na lu ama ama am solo. Internet yaa ngi réagir ñoom ñëpp nag ci image bi nga xam ne moom lañ leen laajte, ku ci nekk di ci wax ay Eumeu Sène, gis naa Lac de Guiers 2 sax nee nañ moom la. Mais voilà, continuer leen commentaire, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Jaajëfal leen yéen internautes yi. Image baa ngi nii nag, commenté leen su la neexee ngeen jël beneen photo bi def collage, miin ngeen ko, surtout ndaw ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo internet ak réseaux sociaux, bari ngeen ci, mën ngeen def, am ngeen possibilité def collage, ngeen partagé ko, def hashtag bi muy Twitter boo leen ci nekkee, ngeen def message bi bind sunu net wala TFM, comme sujet bi nga xamante ne internet yi moo ñu ko proposé, mais surtout defaale message TFM wala sunu net, dinañ ko gis lépp, mën nañ scruter ndax équipe digitale bu xarañ moo nekk ci ginnaaw lépp luy ay information wala message yi nga xam da ngeen koy partagé. Ñun am nañ possibilité gis ko ba pare di ci choisir yenn. Loolu nekk na lu am solo. Di jaajëfal internautes yi, mais surtout téléspectateurs yi, maires yeeg paa yi nga xam ne ñu ngi message actuellement en temps réel ci solos émission bi. Di leen jaajëfal fépp foo leen munti nekk, ñu ngi leen di jaajëfal ci surtout ci kóolute gi ngeen def groupe Futurs Médias wala télévision Futurs Médias ak ay programme am. Loolu nekk na lu am solo. Apo li ñuy jeexalee rek bala wala balaa ñoo jeexal, mën nañu am na ku envoyé léegi image yu Dakar 1957, mais loolu xanaa ci paa bi la doon wax 1947 bi ñu doon wax sànq, borom entrée en sixième bi. Image boobu disponible, ñu won ko, garaawul, ci émission bi la bokk, ñu proposé ko ak téléspectateurs yi, internautes yi, di wax ni voilà, dañu réactif quoi. Mi ngi noonu, acca, image yaa ngi nii, Dakar 1955. Xanaa borom ki doon récité bac bi, entrée en sixième bi, acca.
L'habitat traditionnel de l'intérieur. Paillotes éphémères, cases de terre recouvertes d'herbes sèches, ces habitations, peut-être suffisantes dans la brousse, créent de médiocres banlieues aux grandes villes. Aussi, la France a-t-elle intensifié la lutte contre cet habitat rudimentaire des formes extrêmement diverses. Ce seront les curieuses cités ballons en ciment qu'on peut construire en un jour. Ce seront avec d'infinies variations ces blancs pavillons parallélépipédiques d'un seul rez-de-chaussée. Adaptant la technique aux nécessités, l'urbanisme substitue un habitat moderne à l'habitat ancestral. Et le visage de l'Afrique noire s'en trouvera profondément changé.
Voilà, mi ngi noonu, image yu ay archive la quoi. Ça baax na di wax ni internet yi gis ngeen ni ñu réactivé. Voilà, seen ay message ci en temps réel lañu ko jël, partagé ko, def rappel. Xanaa boobu da doon collé ak góor gi nga xam ne mooy rappelé wu dictée bi ñu ko joxoon, bi ñu ko proposé woon entrée en sixième 1947. Lu yàgg yàgg la, waaye image yi baax na ñi ñu fàttaliku Ndakaaru na mu meloon ci ay année 1955. Lu baax la, bokk na ci émission bi li xew ci biir internet. Internet rek léegi nag dara du effacé wu, ba lépp lu ñuy partagé nañ ko xam, mais surtout image yi nga xamante ni aussi daf fi jotoon am. Bari na ci ay groupe Facebook ñoo xam ne dañuy rappelé wu parcours Sénégal wala fi jot a Sénégal, fi jàmbaar yi jot a jaar Sénégal, wala ñi nga xamante ni seen sant la ñuy jël di ko wax fa muy jógee, origine bi. Ndaw ñu bari di ci jàng. Internet li ci jot a mën a wala lu ci war a mën a xew ci lu baax bari na, ba ndaw ñu bari ñu ngi ciy suivre. Wax nañ ci métiers yi ñi nga xamante ni ñu yees lañu, ay métiers yu yees yoo xamante ni ndaw ñaa ngi ci di ci def seen kéemtalaay kattan, di ci liggéey lu am solo loo xamante ni voilà, mën nañ ko wax comme ni ñu ko waxee keroog ak influenceurs yi, faare wuñu ñuy nekk ci bureau yi quoi. Voilà, donte nekk ci bureau tamit am na solo. Am na benn information bu ñu jot léegi ak commission nationale bu concertation sur le croissant lunaire. Waa ministère de l'intérieur moom fas yéene na taxawal ab comité boo xamante ni fas yéene na piloté ngir mu lijjanti ab def de comité de pilotage de transitoire.
Voilà, ci waa ministère de l'Intérieur ñoo fas yéene amal boobu comité boo xamante ni dinañ gën a ñoŋal mbirum commission nationale concertation ak jiixi jaaxa ba fa juddu. Ministère de l'Intérieur fas yéene dox jàmm. Waaw, loolu la mu nekk lu am solo loo xamante ni ñu ngi ko partagé, ñu partagé ko téléspectateurs yi ak internautes yi. Ñun nag daal di leen jox dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Jaajëfal équipe digitale bi nekkoon ci ginnaaw doon jàpp ci liggéey bi ba lépp mën a yemb. Internet yi aussi di leen jaajëfal ci seen interactivité, surtout message yi nga xam ne da ngeen ñu koy partagé, ñu koy jàllale ci émission bi, mais surtout hashtag bi nga xam ne yéen a ngi koy jëfandikoo muy sunu net di Facebook, Twitter wala Instagram. Boo leen ci doolee TFM day gën a baax, lépp day gën a yànji ci internet ngir ñu mën ko gis. Lu am solo la. Jaajëfal téléspectateurs yi encore une fois, surtout réalisateur bi Apulaay, réalisateur connecté. Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.